Soo bëggee jot samay xibaar, aboneel fii ci Moussa Seye l'officiel, ànd koog waa kër Serigne Moussa Seye TV ngir mën a jot bépp xeetu jàng ak fu ñu koy jàngee.
Action.
Ak wàccaayu màggal bi, liggéey bi day.
Booy war naa corona nga wax. Moom ngay xool dégg nga.
Sëñ bi lu mu la Moussa nii. Delloo Cheikh Baye Fall da nga liggéey bi. Léegi mu dem bàyyi ko.
Li mu yore moo tax.
Waaw.
Acca dem.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit boona leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraan, te kon bilaay ñépp dem niiraanu. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jihaar nga ak nga um nga am nga yoon ba. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraani, te kon bilaay ñépp dem niiraanu. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jihaar nga ak nga um nga am nga yoon ba. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Muntaxa, yaa dal Mbàkke, yaay ku am njariñ, te wallaahi yaa dis gor, ku lay xam nga koy jariñ. Danga gëm Sëriñ Tuuba ba donn ko ci njariñ, nga yaanal yoonu murit wi Mbàkke mu ni jariñ. Sëriñ Muntaxa yaatu te baax lool te mat sëriñ, te wallaahi yaay Bamba te yaa di sunub sëriñ. Danga gëm Sëriñ Tuuba te mat ko te mooy lu wér, te mat yonen, yaay Bamba te wallaahi mooy lu wér. Sëriñ Muntaxa jàmbar te wat naa ko mooy lu wér, te wallaahi yaa am fit te am dal te mooy lu wér. Danga nu bem yaar Mbàkke billaahi mooy lu wér, te yaa gëm Sëriñ Tuuba te doon ko mooy lu wér. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ñaan yow nga yàgg fi ci màggub Sëriñ Tuuba, ñu ñaan yàlla na yàgg fi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ñaan yow nga yàgg fi ci màggub Sëriñ Tuuba, ñu ñaan yàlla na yàgg fi. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jàmm Ahmadul Mbakke.
Waaw, sotti na.